Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Awnaka ya muhin wa bika nasta'in. Wassalatu wassalaam ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi teew, mbokki jullit yi, mbokki pas-pas yi, mbokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu tedd. Gannaaw nuyu bi, ñu ngi ziyaar ziyaare bu tedd suñu sëriñ sii nga xam ne suñuy gan ñu tedd ñëw di ñu màggal, di màggal ak ñun ku tedd ku nga xam ni ku nekk buñ tuddee turam am na ku ko wax léegi, moom fii jógee yàgg ngi bëgg yàgg, waaye waxtu ñu waxee ay mbiram dafa mel ne tey la. Kon kooku tey di sëñ Mouhamadou Fadil Fall, Yàlla Yàlla yokk leeram. Tey jii kenn ci njabootam di sëñ Maam Cheikh Fall, moom sëñ Abdou Fall, Abdoulaye Fall Ndar, ak sëñ Ngunda mii toog, ak mbokk yi ñu àndal ak taalibe yi ñu àndal, ñu ngi leen di dalal jàmm fii ñu nekk, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni sagal ngeen ñu, sag bu rëy ngeen ñu defal ci teewaay bii ngeen teew. Ndax kat woote ñu wuy si la, nga fexe ba ki nga xamoon ni da nga waroon dem fekki ko, la ngay def nga def ko ca ronam, mu ñëw taxaw fii teew, indi jëmmam, toxal jëmmam, indi ko fii. Loolu lu rëy la si ñun. Ñu mëne ñun nag mooy kuréel bi nga xam ni mooy Majmahun Nurayni, Yàlla def 23 at ci ren ñuy màggal guddi gii ak bi ci topp. Bii bu njëkk bi ñu koy dara jaare Cheikh Ibra ak lu takk ci moom, bi ci topp njabootu Serigne Touba. Kon ñu ngi ci guddi gu njëkk gi. Guddi gu njëkk gii nag ñu ngi sant suñu borom ba mu ñu defalee ni lépp lu ñu yaakaar ci guddi suba bi ak yeneen guddi yi nga xam ne ñooy guddi Serigne Touba yi rek yépp, jàpp nañ ni guddi gi teewaay yi fi teew ak jëmm yi fi teew ci kàttanu Cheikh Ibra, jàpp nañ lépp lu ñu yaakaar rek daan ci teg suñu loxo. Sëriñ bi loolu lu wér ak yëg-yëg la bu ñu am. Kon ñu ngi sant di gërëm ñëpp, képp ku fi ñëw di teeral, di teew, di teral képp ku nga xam ni yaa ngi bëggoon a ñëw te accès ko, di sant képp ku am yéene ñëw te am ay gàllankoor, di ñaan suñu borom, di ñaan Sëriñ Tuubaa ci doolu Cheikh Ibrahima, képp ku laal ci mbir mii ak loo ci laal ku mën a doon, Yàlla na Yàlla def mbir mii nekk mbir moo xam ni mooy saafara say mbir àddina ak àllaaxira, mooy jubal say mbir àddina ak àllaaxira. Yàlla ko Yàlla def, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, far suñu ñaawteef, nangu suñu tuub, nangu suñu jàmm. Loolu Yàlla ko Yàlla defal, defal ñu jàmm. Sëriñ bi duñu guddal ci wax ji, ndax suñu kilifa sëñ Nduga Jeng ñi nga xam ni 23 at yii ma lay wax moo saytu mbir mii ba réeru dara dara manqué. Tey jii la gën a nekk mbir moo xam ni daanaka da ngay yëngal rek mu yëngu nga jàpp dem. Kon moom mii ñu ngi lay seereel ni ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel yi amee nañ ko cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem. Ñu ngi lay ñaan ñaanal ci sa barke maam, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram ak mboolem ñi koy jàppale ci mbir mi. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen wax dalal dal leen ak jàmm, di leen xamal ni mbir mii nag mbir la boo xam ne ndigal li ñu ci am faaw ñu waxaat ko fii, ndax dafay soññ ci bésu suba bi. Ñu ngi soññ mbooloo mi ni dañu am ndigalu Cheikh Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Sëñ Bachir mu xamal ñu ni ñaari guddi yooyu di guddi yu tiis yi sëriñ bi wax 1895 la mu daj ca foofu ñu ko yóbbu woon di Kangal Jóob bale ca yoonu hôpital principal, ca biir lañ ko dugg ak la ca xew yëpp. Loolu yëpp sëriñ bi dañ ci ñëw, waaye ñu xamal leen ni sëriñ bi daf ñu jox ndigal ñu lëkkale bés yu tar yooyu ak pay yii nga xam ni mooy nekk suñu gannaaw di jumaa yii nga xam ni moom la ko Sëriñ Tuubaa fay. Loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir moom la ñu sant. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ci suba incha allah, képp ku nga xam ni Yàlla may na la boo yeewoo nga fugg taxaw say cër taxaw, ñu daje foofu fukki ak fukki waxtu ca Kanjel bi, doxe foofu ba fii. Ñi ko mën, ñi ko mënul ñu wutal leen nan ko mëne, waaye ñu doxe foofu ba fii di jàng Alxuraan, di tudd tur Yàlla, di jàng xasaay Sëñ Tuubaa yi ba agsi fii. Loolu ndigalu Sëñ Cheikh Mountakha la, te ñu ngi koy jottali ñëpp ñu fi teew, ñu xam ñu xame ko noonu. Kon mu bañ a guddal, ma jox suñu njëriñ sëñ Ndiouga Dieng, Yàlla Yàlla guddal fanam mu àggale waxtaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal ci jotaay bi. Tey sant sëriñ bi te di ko jéglu ci yàggaay bi, te di ko massawu ci coono bi. Waaye nag guddi gii moom day guddi goo xamee ne lu ci gaar nit ci coono rek da ko war a sant Yàlla, ndax da koy jural ak fàttaliku boo xamee ne njariñ la cay juddoo la ne njariñ mën naa toll. Bala ñuy ñëw ci sabab bi ñu indi fii, ñu bàyyi xel ne guddi tey jii Sëñ Tuubaa fanaan na ko fii ci Ndakaaru, fanaan moo xamee ne fanaan mu yéeme la, doy waar lool, yéeme lool, ba lenn lu yéeme lu ñuy yéeme mbaa lu ñu doy waar yombututu amati. Naka ni daaw bañ koy jàmbat Sëñ Muhammadul Muntaxa, booba ña nga sàmm ba ñëwagul fii, dañoo xamaloon ne amul lenn lu nit, booba Seex Sidil Maxtaara fi ñëw, amul lenn lu nit di yittewoo lu gën a ëpp yitte loolu. Amul ci benn tolluwaay bu sëriñ bi mas a toll bu gën a yéeme tolluwaay boobu yi. Kon amul lenn lu su di def lu gën a far lool yi. Na gën ren nag bi Yàlla dogalee ci coobareem mu nekkal fi Sëriñ Tuubaa, te ñun ñu jàmbatoon ko mbir moomee, mu jëfe ci baatin. Baatin bi mu ci jëfee nag daa ñëw ne day jullee jumaa yi Ndakaaru, te ci weeru Tamxarit bi la joxe ndigal ne nañ ko ci jullee. Ba mu joxee ndigal la, waxtu wam jàpp dajeeg màggal, ñu xamal ko ne ko dafa am màggal yu mu cay def te ñu ëpp ca mbooloo ma dañ cay teew. Mu joxe ndigal ne màggal yooyu nañ ko jël andi ko foofee fa yéen ngeen bokk màggal màggal bi ci jumaa ji. Ba ñu joxee ndigal la, lañ ci jëfee rek mooy la Alxuraan di wax: sami'naa wa ata'naa. Teel a nangu nag Alxuraan dane as-saabiquuna as-saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna, amuñ ca woon lu ñuy sikk sàkk, amuñ ca woon lu ñuy def def le. Jëwriñ ji sax ba muy joxe ndigal la gaarale woon na ko doomu aadama ak ni ko Yàlla bindee ak am xelam doyawaar. Bisub gaawu lañu woolu ne bu ngeen ci amee sikk wala xel yaar, suba ci dibéer ji da ngeen di dem ba sëriñ ba, na ngeen ko laajal seen bopp, daa leen tontu boppam. Waaye doomu aadama ni mu ragale sikk ak xel mu koy sonal tax na bañ demee fa sëñ bi ba àggee ko lañu jëwriñ ji mu fi bàyyi waxoon, muy gaaw ak dibéer ñoo taqaloo.
Lam ñu xamal mooy moom lam bëgg mooy ay ngont yoo xamee ne day fàttali nit ñi naqar ci mbégte man cey jële, mbégte ma nit ñi jële ca ngont yooyee day fàttaloo nit ñi naqar. Wax na sax ne ngont yooyee dañ cay ne rek ne ca rek ba mu doy. Loola nag ba mu ko waxee ba jëmmi jamono ñi ngeen ko dégg Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne sëriñ bi joxe na ndigal ne nañ tuxal tijjite bi, waxte yu bari nawet bi ak tamxarit bi. Gis ngeen tey daa dajeeg tamxarit, suba du teew, tey mooy Taasuwaa, suba mooy Ashura. Ñu waroon koo tijji gannaaw suba jullee ko. Waaye ñun laa wax ci suñu pas-pas mooy li ñu gis mooy sëriñ bi bëggoon a tuxal liggéey bi. Loolu it lañ gëm, ñañu nekk rek loolu lañ leen gëmloo. Ba Yàlla dogalee kàddu googee am, ñun ba ñu déggee xibaar bi rek dañoo daal di daje fa saasa. Fu waaye nekkoon te bokk ci ñun rek dangaa daal di sànni la nga yor, lu waaye doon defit nga bokk. Ñu daal di ñëw daw daje daje ca daara. Ba ñëwee ñu wax ne ñun kat nekkoon nañ di màggal màggal bi te jàpp te jumaa amagut woon. Kon jumaa ji daa ñëw fekk ñu ñuy màggal, ñu ñëw ne ñoom ñu ñëw leen màggale fa jumaa ji. Kon ñun nañ dem ca kan waxoon loola ba xam ñun suñ màggal gi ñun ciy def, ndax day ànd ak tijji teg jumaa ji tuxu. Ba ñu ñëwee sëñ Mbàkke yu fay ne sëriñ bi tijji teg jumaa ji la tuxal, waaye tuxalul màggal gi. Ñu daal di xëy dem fa sëriñ ba. Ba ñu demee sëriñ ko so doomam waxtaan ak moom, wax ko wax bi ba mu àgg. Man it ma waxaat ko ko ba mu àgg. Kenn ci mbokki taalibe yi ñu àndaloon daal di ne ndax ab micro dafay ne bu ñuy waxe, ñu ne nañ ko ca wax ndax ñi ci biti te ànd ci mbooloo mi dégg ko, ndax doomu aadama sikk da koo sonal te mën nañoo génn ne sëñ bi nee, ñu ne ah sëñ bi de waxu ko. Bañ waree jël micro ba ngir wax, sëñ bi ne matu, maanaam jël micro bi wax ngir ñi ci biti dégg ko, far Yàlla dogal na ñëwoon ci biti sax dugal nañ leen bañ toog. Sëñ bi ne matu, ndax yéen am ngeen ndam ba noppi, ñun dañuy ñëw ngir fedd si ndam li rek. Kon loolee bu ñu ko sëriñ bi waxee, Sëriñ Tuubaa moom kenn du dëkk ak moom di tuxu, kenn du ko def. Te it loola du ay teggin, dum xel, du yar, du worma. Loola moo tuxale màggal bi Sandaga andi ko fii. Fii nag mooy barab bi nga xamee ne moo dalal suufu su Ndakaaru, moo ko dalal. Ndax bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na Ndakaaru ba jóge fi ba dellu, yëg ngeen ne kër gële di défoncé muy kër Sëriñ Mouhamadou Moustapha. La taxoon Sëriñ Mouhamadou Moustapha wut ko fa, Sëriñ Tuubaa ko ko wut loo woon ngir lu ko ci Sëriñ Modou Moustapha ñaanoon, mu xamal ko ne ko loolu ngir mu mën a am faaw ngeen am fa barab ngir lugg dangari suuf si, ngir li fi gaar sëriñ bi, li ko fi gaar lu ne ci xaj, ndax fii la deretam masa tuuroo ci àddina, amaatu benn yoon ci kaw suuf. Kon lo jooju dangar gis ngeen Iran gële, Irak dereti sërif ya fa tuuru dong moo ko tax a defu tuur la chaque fii dereti sërif yu bari ya fa tuuru moo ko defut dóom tey. Lu naqaree lugg la, dangar lu naqaree lugg la. Mu ne sëñ Moodu ngir lugg jooju dangar da ngeen fay am kër. Sëñ Moodu Moustapha dem jënd kër gee ca défoncé, lugg na ko nag, waaye ku ne Ndakaaru ku ne xam kooki tartar mat mattu jaan léegi dinañ ko lugg lu yàgg, waaye mu jékki-jékki rek yënguwaat. Waaye pàcc bii nag moo dalal suuf si xàqam, moo lugg dangar bi dëgg-dëgg ci yërmandeem moom sëriñ bi biñ ko ko fi joxe. Loolu nag ki ko fi nekkal moo ko wax, te booba mooy jëwriñi ki ko fi nekkal moo wax ne suuf sii bi ñu fi tegee xeer wi di fi tabax jumaa ji, mbég na mbég moo xamee ne fay na naqar, kon lugg na dangar ja.
Biñ ñëwee di màggal si, mu ne nañ fas yéenee ngont ngont yoo xam ne danañu fàtteloo naqar wa. Kon loolu yi nga xamee ne moo ñu tuxal andi ñu fii nag, lëkkale it naqar yi ak mbégte mi, ndax ren la Yàlla dogal lii nag moom jàmbatoon nañ ko sëñ bi, bañ ko ko jàmbatee suñ borom daa dogal lu tàbbi noppam rek daal di saafara fa saasa. Naka ni daaw nag lañ ko ko jàmbatoon, ren bi ñu ñëwee nekkal fi sëriñ bi loola daal di am. Biñ koy añi waxtu waa jot na. Loolu yi nag li ci am solo mooy li muy jural nit ki, waaye du jëmmi jëf ji rek. Alxuraan dane lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Tabaski yii ngeen di rey, ku ne ren kuy ma gën a rëy, yàpp yu bari bi ak deret yu bari ji amulu ma solo man Yàlla. Ana lu ci am solo kon? Ragal Yàlla gi mu leen di jural. Ragal Yàlla nag essence bi koy taal mooy xalaat, xalaat Yàlla, fàttaliku lu tax ñu rey xar mi ci tabaski. Ismaahil lañ waroon a rey. Kon boo imaginer ne xar mi tey sa doom la waroon a doon, te at mu jot nga tollanti ko, da nga ragal Yàlla. Kon bu fekkee dañoo war a xëy suba di bis bu jëkk ci kaw suuf, suba taarix bi am mooy yoon bu jëkk bu amee ci kaw suuf, na ngeen bàyyi xel mësta am, suba lay jëkk am. Doxe Kanjal Jóob ñëw fii fàttali ko taarix, am nañ taarix, dégg ngeen page d'histoire, bind ngeen ko, danañ ko fàttali ko mag. Ban bis lay am? Haasora mooy taarixu àddina. Haasora laaj leen ñi jàng te dégg nett li. Haasora mooy taarixu àddina, ci la Yàlla dogal 124 ba mu xewee léegi ñu war koo def. Liñ ci waroon a jàmbat naan da ngeen di perturber nit ñi, da ngeen di tànqal nit ñi, ñu def ko fet. Ñoom defuñu ko fet ci jublu, sëriñ bi am programme am rek di ko doxal. Kon dem googee ñuy dem foofee, dañ fay dem ànd ak yar ak teggin ak fàttaliku lu taxoon muy tegoo coono yooyu yi du jëmmam, suñ jëmm yii la. Bu boobaa nag kenn ku nekk ci ñun bu la Yàlla dimbalee may la xel muy xalaat, dana la jural njariñ. Ndax li may wax fan yii yëpp di wax ne wax ji mu wax ne bi ma jëlee sama tànk teg ko ci kas ci mu dugg ci néeg ràbb ga ca sare dafa agsi ci sama moom ba mu teg ci ne waaye saalituma fa. Loolu wax jooju moom ñun dongo yi ñoo ko moom, daa bëgg ñu am jom rek. Kon
Sëriñ bi dafa war a dal, dafa sonn. Bis bi bisub Seera Fall la, nan nu waxal ci Seera Fall. Sëñ bi waxal ci Seera Fall lu mu mën a nangu. Sëñ bi dafa sonn te dafa war a dal.
Waaw, dégg na ko.
Sëñ bi dafa sonn te dafa war a dal. Nan nu waxtaanal ci Seera Fall. Bis bi bisub Seera Fall la.
Waaw, jërëjëf. Dégg na loolu.
Jërëjëf.
Kon bu ñu xëyee di fàttaliku loolu, nañ bàyyi xel bu baax a baax lim ñu war a jural. Lim ñu war a jural mooy coono yooya mu dajoon, muñ bu rafet gam ca àndaloon ba mu jural ko pay gii. Luñ daje ci coono ci li ñu koy liggéeyal, mbégte lañ koy def, waaye duñ ko jàmbat, duñ ko defu naqar. Ndax moom day ba mu muñee muñ gu rafet, suñ borom fayee na ko lu mu fayewul kenn. Kon bis boobu yi nga xam ne mooy bisu suba, nañ ko bàyyi xel. Képp ku Yàlla dénk kàttan mbaa mu dénk la man, ñu ngi la ci woo, waaye nag ci kaw fàttaliku bu ànd ak yar ak teggin ak xalaat bu jural nit njariñ loo xamee ne dana ko mën a yokkoo ëllëg. Kon ñu ngi tënk foofu kàddu gi, tey jox sëriñ bi kàddu gi, te di leen jox dig daje suba ci 9 heures ca Kanjal Jóob. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam.
Yéege leen ca maqaama ya ci barkeb Serigne Touba, ci taas ñu ci seen barke. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen andi nit nuyoo Serigne Cheikh Jëmb Fall Mi nga xam ne moo fi Cheikh Ibra.
Te Cheikh Ibra ne woon
Te Cheikh Ibra newoon
sama sees bii de ku dem ba toog fi
sama sees bii de ku dem ba toog fi yaay man maa yow.
yaay man maay yow. Man boo xamul ma xamal la,
Nee na boo xamut ma xamal la, boo amul it ma amal la.
boo amul ma amal la. Tey jii de ku dem ca keppaaram ga
Nee na tey jii de ku dem ca keppaaram ga dana xam ne waxi Cheikh Ibra ji ñëw na.
nga xam ne waxi Cheikh Ibra ja ñëw na. Ñoo ngi leen indi ay nuyoom
Kon nee na mi ngi leen di indil ab nuyoo, di leen siyaare bu baax,
di leen siyaare, di leen indi nuyoo sëñ Mor Talla Fall
di leen andil it nuyoo Sëriñ Mor Talla Fall mi nga xam ne
mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar,
mooy xalifaab Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, ñu tudde ko Sëriñ Mor Talla Fall.
ñu tuddee ko sëñ Mor Talla Fall. Moom it mooy xalifa sëñ Fallou Fall.
Moom it mooy xalifaab Sëriñ Fallou Fall, ndax Sëriñ Fallou Fall ak Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak Soxna Roqaya Fall ñoo bokk Soxna Faat Fall Wàdd ak Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Fallou Fall sëñ Ablaye Fall Ndar soxna Roqaya Fall ñoo bokk soxna Fat Fall Wadd ak Cheikh Ibra. Soxna Fat Fall Wadd dëkk Ndar dab gànjool gànjool.
Soxna Faat Fall Wàdd dëkk Ndar di ab gànjool gànjool.
Sëñ Fallou Fall nag bàyyiwul takk ndeer
Sëriñ Fallou Fall nag bàyyiwul takk ndeer,
ndax daa teel a dem ca soldaar ga.
ndax daa teel a dem ca soldaar ga.
Kon njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar
Kon njabootu Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ñoo di ak njabootam.
ñoo di njabootam. Kon ba tax na luñ ko tuddee rek ak luñ ko darajaale rek njabootu sëñ Ablaye ñoom ñoo ko fay teewal,
Kon ba tax na luñ ko tudde rek ak luñ ko darajaale rek njabootu Sëñ Abdoulahi ñoom ñoo ko fay teewal, ñoom lañ ko darajaale yi.
ñoom lañ ko darajaale. Sëñ Talla nee na ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Sëriñ Taala nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Nee na
Nee na
yéen ji yaakaar ju yaatu ji ngeen am
yaakaar ju yaatu ji ngeen am
ak pas-pas bu yaatu ji
ak pas-pas bu yaatu bii seen diggante ak Cheikh Ibra, ndax xam ne at mu jot bis bii du génn Cheikh Ibra, da ngeen koy tas rek ci njabootu Cheikh Ibra.
seen digganteeg Cheikh Ibra, xam ne at mu jot bés bii du génn Cheikh Ibra, da ngeen koy tas rek ci njabootu Cheikh Ibra. Nee na mi ngi ñaan ci barke Cheikh Ibra
Nee na mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibra lépp lu ngeen ci dagaan ak lu ngeen ci yéene, Cheikh Ibra defal leen ci lu kawe seen njort te bokk ko ak yéen.
lépp lu ngeen ci dagaan, lu ngeen ci yéene, Cheikh Ibra defal leen ci lu kawe seen njort, am bokk ko ak yéen. Nuyu Sëriñ Njaga,
Nee na mi ngi nuyu Serigne Njuba, Sëñ Njuba bu baax a baax, di ko nuyu te di ko siyaare.
sëñ Njugo bu baax a baax, di ko nuyu di ko siyaare. Nuyoo beeg siyaar bi mi ngi koy teg sa loxo
Nee na nuyoo bi ak siyaar bi mi ngi koy teg ci sa loxo nga tegal ko ci mboolum taalibe yépp.
nga tegal ko ci mboolum taalib yëpp. Di nuyu suñu imam bi toog,
Di nuyu imaam Yusufa Sarr mi toog, ne ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
ñu ngi nuyu di la siyaare. Di nuyu sëriñ Njaga Juuf,
Di nuyu Serigne Ndiaga Diop mii nga xam ne,
sëñ Njaga Jóob, waaw.
di nuyu Serigne Ndiaga Diop,
Di nuyu Mouhamadou Dieng
di muy Mouhamadou Dieng Kalsaan ak Ibrahima Faye, di nuyu Ibrahima Ndiaye, Serigne Abdou Mbacke Diouf
ak Ibrahima Faye, di nuyu Ibrahima Ndiaye, sëñ Abdou Mbacke Diop ak sëriñ Mbay ak sëriñ Mbay Wilaan.
ak Serigne Mbaye Wilane.
Ñoo ñëpp ñu nuyu di leen siyaare
Nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di nuyu te di leen siyaare ak magi daayira bi yëpp
ak magi daayira bi yëpp daal ak njabootu Cheikh Ibra gii toog.
ak njabootu Cheikh Ibra gi toog.
Cheikh Ibra nag newoon na
Cheikh Ibra nag newoon na lu ngeen defee
lu ngeen defee ba keroog suñu borom di lem dënd bi,
ba keroog sunu borom di lem dend bi, fu Sëriñ Bamba samp mbër,
fu sëñ Bamba samp mbër, man Ibra Fall ma samp mbër fu wet ga.
man Ibra Fall ma samp mbër fa wet.
Loolu moo waral tey bis bi ngeen tuddee ko Cheikh Ibra, njabootu Cheikh Ibra ñëw fi wane ni ñu mënee.
Nee na loolu moo waral tey bis bi ñu tudde ko Cheikh Ibra. Njabootu Cheikh Ibra ñëw fi wane it ni ñu ma ne bu subaa di bisub Sëriñ Touba.
Bu subaa di bisub sëñ Touba. Mbërum Cheikh Ibra nag ci wetu sëñ Touba dana daan, waaye nag li muy daan muy ndigal lu jóge kër sëñ Touba
Mbërum Cheikh Ibra nag ci wetu Sëñ Touba dana daan, waaye nag li muy daan mooy ndigal lu jóge kër Sëñ Touba ñëw ci kër Cheikh Ibra.
ñëw ci kër Cheikh Ibra. Mbërum Cheikh Ibra moom loolu rek la mën a daan,
Nee na mbërum Cheikh Ibra loolu rek la mën a daan, mbër muy déglu ndigal te di ko jëfe.
mbër muy déglu ndigal te di ko jëfe. Loolu nag mooy mbërum Cheikh Ibra.
Loolu nag mooy mbërum Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra newoon na
Cheikh Ibra it newoon na Mandiaye Jum, mu ne ko Faal,
ma njaay jum, mu ne ko Faal, mu ne ko xanaa ab liir bu nekk ci biirum ndeyam foofu am réewam la.
mu ne ko xanaa ab liir bu nekkee ci biirum ndeyam foofa am réewam la.
Mu ne ko waawaaw Faal.
Mu ne ko waawaaw Faal.
Mu ne ko xanaa bu ñëwee ci àddina mu gën faa yaa.
Nee na bu xanaa bu ñëwee ci àdduna mu gën faa yaa.
Mu ne ko waaw Fall.
Mu ne ko waawaaw Faal.
Mu ne ko képp ku ñuy tudd du ma tudd maag sëñ Bamba, na àddina gënee yaa biirub jigéen
Nee na képp ku ñuy tudd di ma tudd maag Sëñ Bamba, nee na ni àdduna gën a yaa biirum jigéen, noonu lan la gënee yaa.
noonu lañ la gënee yaa. Kon amul benn werante,
Kon amul benn werante, Sëriñ Tuubaa moom am na pay bu wér a wér, waaye Cheikh Ibra it liggéeyal na ko bu wér.
sëñ Tuubaa moom am na pay gu wér a wér, waaye Cheikh Ibra it liggéey na ko bu wér. Damay wax ne wax weeru koor bu la tàkkusaan fekkee Tuubaa
Nee na dafay wax ne weeru koor bu la tàkkusaan fekkee Tuubaa ba nga taxaw
ba nga taxaw ci buntu kër.
Kër Sëñ Tuubaa gi.
Ba ci buntu kër Sëñ Tuubaa gi.
Njabootu Seex Ibra gi ñëw.
Njabootu Cheikh Ibra gi ñëw.
Yanu seeni bernde.
Yanu seeni bernde.
Boole ko sikar si.
Boole koog sikar si.
Mbooloo moo xam ne.
Mbooloo moo xam ne.
Xéwal goo xam ne.
Ak xéewal goo xam ne.
Kenn mënu ko nettali.
Kenn mënu la koo nettali.
Da nga daal di xam ne.
Da ngay daal di xam ne.
Seex Ibra mii de.
Cheikh Ibra mii de.
Kenn naxu ko.
Kenn naxu ko.
Kam doon liggéeyal am na fay.
Ka mu doon liggéeyal am na fay.
Waaye fay na ko bu wér a wér.
Waaye fay na ko bu wér a wér.
Waaw, kon nag.
Kon nag.
Seex Ibra daal.
Cheikh Ibra daal.
Mooy koo xam ne.
Mooy koo xam ne.
Ku jàpp Sëñ Tuubaa.
Ku jàpp Sëñ Tuubaa.
Te boole koog dara.
Te boole koog dara.
Bëgg ko.
Bëgg ko.
Bëggul ndey.
Bëggul ndey.
Bëggul baay.
Bëggul baay.
Bëggul doom.
Bëggul doom.
Lu bëgg Sëñ Tuubaa rek.
Lu bëgg Serigne Touba rek.
Bis Sëñ Tuubaa doo ko mos a woo.
Bis Serigne Touba daf koo masa woo.
Ne ko Seex Ibra.
Ne ko Cheikh Ibra.
Ana wax loo gën a bëgg ñu defal la ko.
Ne ko ana waxal loo gën a bëgg ñu defal la ko.
Mu ne ko.
Mu ne ko.
Mbàkke de su heure bu ñu xëyee.
Mbàkke de heure bu ñu xëyee.
Suñu bëgg ci yow nay gën a yokk.
Sunu bëgg ci yow lay gën a yokk.
Mu ne ko waxal loo gën a bëgg ñu defal la ko.
Mu ne ko waxal loo gën a bëgg ñu defal la ko.
Mu ne ko heure bu ñu xëyee suñu bëgg ci yow nay gën a yokk.
Mu ne ko saa yu xëyee sunu bëgg di gën a yokk ci yow rek.
Ñetteel ba.
Ba ca ñetteel ba.
Mu ne ko Mbàkke.
Mu ne ko Mbàkke.
Lu mu yàgg-yàgg.
Lu mu yàgg-yàgg.
Sa sang gi fu mu àgg.
Sa sang gi fu mu àgg.
Sama njaam gi dafa àgg.
Sama njaam dina fa àgg.
Loolu.
Loolu.
Amul benn amul sikki sàkk.
Amul sikki sàkk.
Fii ba bitim réew.
Fii ba bitim réew.
Kuy tudd Sëñ Tuubaa rek.
Fu ñu tudd Sëñ Tuubaa rek.
Ci tegul Seex Ibra sax.
Boo ci tegul Cheikh Ibra sax.
Xolu murid yëpp.
Xolu murid yépp.
Xolu murid yi.
Xolu murid yi.
Ak xelu murid yi.
Ak xelu murid yi.
Ñoom ci boppam.
Ñoom ci boppam.
Ñoo koy tontu ci seen biir.
Ñoo koy tontu ci seen biir.
Xam ne fii.
Xam ne fii.
Du palaasu kenn ku dul Seex Ibra.
Du palaasu kenn ku dul Cheikh Ibra.
Te loolu nag moom.
Loolu nag moom.
Moom mëneesu ko sikki sàkka.
Mënee su koo sikki sàkk.
Ndaxte.
Ndaxte.
Seex Ibra moom.
Cheikh Ibra moom.
Ci yëg-yëg lay nekk.
Ci yëg-yëg lay nekk.
Lu ñu yëg nag.
Lu ñu yëg nag.
Ku ñu yëgul, ku ñu ko yëgul doo ko xam.
Kuñ ko yëgalul rek doo ko xam.
Waaw, boo ko dee yëg ci téere yi rek doo ko gis.
Waaw, boo ko dee yëg ci téere yi nag moom doo ko gis.
Waaw, loolu.
Loolu moom.
Lu mat a xam la.
Lu mat a xam la.
Sëñ Abdou Lahad dafa am fu mu nettali.
Serigne Abdou Lahad dafa am fu mu nettali.
Wax ko sëñ Yaaram Mbay.
Wax ko Serigne Yaaram Mbay.
Mu nettali ma ko ca Amérique.
Mu nettali ko ko ca Amérique.
Nee na bis Cheikh Ibra daa mos a toog Njaareem.
Nee na bis Cheikh Ibra daa mas a toog ci Njaareem.
Moom gan koo ko gane si.
Mu am gan gu ko gane si.
Muy génn góoru tukulóor.
Muy génn góoru tukulóor.
Mu am ku mu àndal.
Mu am ku mu àndal.
Mu nga war ca aw fas.
Ma nga war ca aw fas.
Ku yor ay bagage topp ko.
Kii yor ay bagage topp ko.
Dañuy ñëwee.
Ba ñu ñëwee.
Nuyoog Cheikh Ibra.
Nuyoo Cheikh Ibra.
Fekk fa sëñ Yaaram Mbay.
Fekk ko sëñ Yaaram Mbay.
Mu ne ko Yaaram.
Mu ne ko Yaaram.
Dala ak àggale leen ci biir.
Àgg mu ne ko Yaaram àggale leen ci biir.
Te toppatoo leen.
Te toppatoo leen.
Boo noppee nga ñëw fii.
Te boo noppee nga ñëw fii.
Ma waxtaan ak yow.
Ma waxtaan ak yow.
Ba sëñ Yaaram defee loolu.
Ba sëñ Yaaram defee loolu.
Ci tënk rek.
Ci tënk rek.
Ba ñëw.
Ba ñëw.
Cheikh Ibra na ko Yaaram.
Cheikh Ibra ne ko Yaaram.
Mu ne ko Faal.
Mu ne ko Faal.
Mu ne ko gan gi da baax na lool.
Mu ne ko gan gi de baax na lool.
Ndax dënn bi fees na lool ak ay araf alxuraan.
Ndax dënn bi de fees na dell ak ay arafi alxuraan.
Te juróom-ñaari cër yi.
Te juróom-ñaari cër yi.
Suñu borom xamal na ma ne mosuñoo may suñu borom.
Sunu borom xamal na ma ne mosunoo mooy sunu borom.
Kon gan gi nit ku baax la.
Kon gan gi nit ku baax la.
Waaye ndongaam la mu àndal.
Waaye ndongaam lam àndal.
Mu yor satala.
Mu yor satala.
Ak yor bagaasam.
Ak yor bagaasam.
Di dox.
Di dox.
Ndonga laa ko gën.
Ndonga laa ko gën.
La tax mu gën ko nag.
La tax mu gën ko nag.
Jëm ndonga la.
Ndonga la.
Daa mos a gis.
Daa mas a gis.
Sëriñ Tuubaa.
Serigne Touba.
Sëñ ba mu àndal.
Te sëñ ba mu àndal.
Mos a gis Sëñ Tuubaa.
Mas a gis Sëñ Touba.
Loolu la ko gën.
Loolu la ko gëne.
Ba sëñ Abdou Lahad di nettali loolu.
Ba sëñ Abdou Lahad di nettali loolu.
Mu ne ko Yaaram.
Mu ne ko Yaaram.
Mu ne ko Faal.
Mu ne ko Faal.
Mu ne ko jëmm joo xam ne boo ku ko gis.
Mu ne ko jëmm joo xam ne ku ko gis.
Bokkul ak ku ko gisul.
Bokkul ak ku ko gisul.
Kon ku koy liggéeyal.
Kon ku koy liggéeyal.
Sam xel war naa dal.
Sam xel war naa dal.
Booba.
Booba. Sëñ Abdou Lahad.
Liggéey loo Baay Faal yi.
Mu ngi liggéeyloo Baay Faal yi.
Ay bâtiment.
Ay bâtiment.
Ca Touba Belel.
Ca Touba Belel.
Loolu nag.
Loolu nag.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra.
Sëñ Touba doog ko mayoon.
Sëñ Touba daf koo mayoon.
Wax nañ ne.
Wax nañu ne.
Sëñ Touba doo ko mos a woo.
Serigne Touba daf koo masa woo.
Ba mu ñëw.
Ba mu ñëw.
Mu ne ko Ibra Fall.
Mu ne ko Ibra Fall.
May naa la.
May naa la.
Lu sa bët bi tegate.
Lu sa bët bi tegate.
Yaay borom.
Yaay borom.
Mu ne ko Mbàkke de.
Mu ne ko Mbàkke de.
Damaa bëgg.
Damaa bëgg.
Nga wëlbatil ma sama peru bët.
Nga wëlbatil ma sama peru bët.
Ba du gis kenn.
Ba du gis kenn.
Ku dul sa jëmm ji.
Ku dul sa jëmm ji.
Loolu moo tax.
Loolu moo tax.
Képp ku mas a gis Sëñ Touba.
Képp ku mas a gis Sëñ Touba.
Cheikh Ibra bu jàkkaarloog yow.
Cheikh Ibra bu jàkkaarloog yow.
Jëmm sëñ bi da koy gis ci sa peru bët.
Jëmm sëñ bi da koy gis ci sa peru bët.
Kon nag.
Kon nag.
Loolu.
Loolu.
Laa ne woon rek.
Laa ne woon rek.
Dinaa leen ko àgg bu baax a baax.
Dinañu ko àgge bu baax a baax.
Cheikh Ibra daal li wér te wóor mooy.
Cheikh Ibra daal li wér te wóor mooy.
Sëñ Muntaxa rek wax na ko bu yàggul.
Sëñ Muntaxa rek wax na ko nee na bu yàggul.
Bëgg Cheikh Ibra ngi noonu.
Ku bëgg Cheikh Ibra ngi noonu.
Damay wax ne.
Damay wax ne.
Képp ku ñu tudd.
Képp ku ñuy tudd.
Di la tudd Ak Baye Fall.
Di la tudd ak Baye Fall.
Fi mu ne nii.
Fi mu ne nii.
Loo jaaju woon rek.
Loo jaaju woon rek.
War nga koo dolli.
War nga koo dolli.
Ndax kii fi nekk.
Ndax kii fi nekk.
Fi mu teg Cheikh Ibra.
Fi mu teg Cheikh Ibra.
Ak ni mu bëggee Cheikh Ibra.
Ak ni mu bëggee Cheikh Ibra.
Ak ni mu fonkee Cheikh Ibra.
Ak ni mu fonkee Cheikh Ibra.
Am na fu muy waxee ne.
Am na fu muy waxee ne.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra.
Jagleelu suñu borom la.
Jagleelu suñu borom la.
Jagleelu suñu borom nag.
Jagleelu suñu borom nag.
Nañ ko bàyyi ni ñu ko jagleel.
Nañ ko bàyyee niñ ko jagleel.
Loolu wax na ko bu yàggul rek.
Loolu wax na ko bu yàggul rek.
Li muy wax ci moom bari na lool.
Li muy wax ci moom bari na lool.
Cheikh Ibra daal.
Cheikh Ibra daal.
Ku ko jàpp.
Ku ko jàpp.
Te jàppante woo ko.
Te jàppantu woo ko.
Ah, wóor na ma ne ëllëg.
Wóor na ma ne ëllëg.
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 Sëñ Tuubaa moom.
Sëñ Touba moom.
Dana nekk sa wet.
Dana nekk ci sa wet.
Cheikh Ibra dana nekk sa wet.
Cheikh Ibra dana nekk ci sa wet.
Ku jàpp te jàppante woo ko.
Ku jàpp nag te jàppantu woo ko.
Waaw, kon nag ab Baay Faal moom.
Kon nag ab Baay Faal moom.
War naa doon boppam bu baax.
War naa xool boppam bu baax.
Sëñ Mor Mbaye Cissé daan wax ne.
Sëñ Mor May Siise daana wax ne.
Daan wax ne Baay Faal mooy kuñ toppul dara.
Daana wax ne ab Baay Faal mooy ku topput dara.
Ku ñu jéggal ba noppi.
Ku ñu jéggal ba noppi.
Kon nag kooku.
Kon nag kooku.
Li koy mottali.
La koy mottali.
Mooy jëf.
Mooy jëf.
Lu wëndu.
Lu wundu.
Baat boobee.
Baat boobee.
Loolu yal nañ ci Yàlla tënk.
Loolu yal nañ ci Yàlla tënk.
Yàlla saxal ñu ci.
Yàlla saxal ñu ci.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Barke Cheikh Ibra.
Barke Cheikh Ibra.
Seen bis bi.
Seen sunu bis bii.
Ak seen daayira bi.
Ak seen daayira bii.
Yal na bokk ci daayira yi Sëñ Tuubaa téyel boppam.
Yal na bokk ci daayira yi Sëñ Tuubaa téyel boppam. Amiin.
Yal na bokk ci daayira yi sóobu ci xéewli Sëñ Tuubaa.
Yal na bokk ci daayira yi sóobu ci xéewali Sëriñ Tuubaa yi.
Ba dara du ko mën a yàq fenn.
Ba dara du ko mën a yàq fenn.
Sëñ Mor Aminta nag daan na wax ne.
Sëriñ Moodu Aminta nag daana wax ne.
Lu waaye wut ci Sëñ Tuubaa.
Lu waay wut ci Sëñ Tuubaa.
Lu waaye di wut ci Sëñ Tuubaa.
Lu waay di wut ci Sëñ Tuubaa.
Te jaar ko Cheikh Ibra.
Te jaar ko ci Cheikh Ibra.
Loolu moom la nga xam ne danga ci jot.
Loolu moom na nga xam ne danga ci jot.
Kon nag lii.
Kon nag lii.
Bis bi.
Bis bi.
Bu ngeen ko dee tàmbalee.
Buñ ko dee tàmbali.
Tàmbale ko Cheikh Ibra.
Tàmbalee ko ci Cheikh Ibra.
Da nga rafet njort bu baax.
Danañ ci rafet njort bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Sant nañ leen bu baax.
Sant nañ leen bu baax.
Gërëm nañ leen.
Gërëm nañ leen.
Ndax bañ fi ñëwee ba léegi.
Ndax bañ fi ñëwee ba léegi.
Fee ñu daloon ba fii.
Fee ñu dalan ba fii.
Baatub laa ilaaha illallaah rek la ñuy dégg.
Baatub laa ilaaha illallaah rek la ñuy dégg.
Dégg ñu dara lu ko rax.
Dégguñu dara lu ko la.
Ak ay xasaay di ñuy yëkkati.
Ak ay xaside yu ñuy ekkati.
Waaw, kon nag barab bu ne.
Kon nag barab bu ne.
Ma nga amee wuute.
Ma ngay amee wuute.
Te lañ fay def.
Ca lañ fay def.
Ak nañ ko fay defee.
Ak nañ ko fay defee.
Fii nag liñ fiy def.
Fii nag liñ fiy def.
Ak niñ ko fiy defee.
Ak niñ ko fiy defee.
Dal na am xel lool.
Dal na am xel lool.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen.